Asalaamaaleykum les téléspectateurs Bantamba TV, muy mbégte ak contentement rek ñuy ñëw ak yéen ci émission 100% football local. Ci football rek la ñuy dox. Tey nag ñu ngi fii ci Rëbës. Ku ne Rëbës nag ne sunu papa As Diack. Ñu war a teg waxtaan ak moom nag tey, lendemain de la finale. Le Jaraaf de Dakar jël na ko ci kaw Stade de Mbour, mu doon démb ci stade président Abdoulaye Wade. Comme ni ñu koy defee rek, bëgg rek tamit di wax ne rek ci club traditionnel yi, ñu bëgg ci wax rek li nga xam ne tey jii nii mooy cosaan, ndax ci professionnalisme la ñuy dugg. Ma war a waxtaan nag sunu papa As Diack. Ma ñëw fii nag ci koñam, bëgg a jaar ci xaritam bi nga xam ne tamit mi ngi fii toog ci garab gi, ci boutique bi. Ma bëgg ko laaj tuuti ci As Diack. Ma war a waxtaanee nag As Diack lu bari, maanaam ci footballu démb, ci jaraafu démb, ndax jaraaf dafa am benn culture boo xam ne mi ngi ci moom. Ma bëgg a waxtaan ak moom, mu war a yee xale yi, yee ñi nga xam ne tamit maanaam xamuñu jaraafu démb. Ma bëgg a àndal rek sama ndaanaan bi tamit dem ci biir waxtaan ak moom. Mais balaa may yéeg rek, dama bëggoon jaar fii rek escale ci sunu papa ji toog, laaj ko tuuti ci père As Diack, dem ci biir nag ci këram toog, ñu def benn entretien boo xam ne ci jaraafu démb. Maam Cheikh, kaay ñu ñëw.
Maa ngi leen di nuyu, di leen dellu ziar.
Waaw, muy la télévision Bantamba TV di wax ni rek tey nag dañu ñëwoon seet si sunu papa As Diack ci footballu démb, maanaam footballu jaraafu démb bi. Ñu war a waxtaan ak moom. Ma xam ne nag am na loo xam ne xam nga ko ci moom. Ma bëggoon la laaj rek tey jii nii, kan mooy sunu papa As Diack?
Waaw, man d'abord maa ngi leen di remercier si seen visite, ndax ñun waa Rebeuss, As Diack monument la pour ñun. C'est pour ça que maintenant d'ailleurs moo nekk sunu chef de quartier. As Diack est quelqu'un boo xam ne ñun ñëpp on est passé entre ses mains, ñun ñëpp jaar nañ ci loxoom. Bon, parce que école football As Diack bi moo jiitu Jaraaf, ndax école football bi Foyer France Sénégal la woon, ancêtre Jaraaf. Bon, Foyer France Sénégal ak Sport Dakar ñoo fusionné indi Jaraaf. Kon école football As Diack moo jiitu Jaraaf. Donc Jaraaf 70 la. Te man je me souviens, défilé naa benn tournoi boo xam ne c'était en 64 entre le Réveil de Saint-Louis, le Foyer France Sénégal ak ñaari équipe guinéenne. Kon kooku moo jiitu Jaraaf. Donc di magnifier seen visite ci Rebeuss, parce que As Diack international sénégalais ñu jaar ci loxoom bare na lool. D'ailleurs xam nga rek lu ñuy wax ku lim fàtte, mais mën naa citer ñu bare bare bare: Cheikh Seck, Moussa Diop Kenam, Moussa Diop Kenam, Boy Bandi, Amadou Diop Boy Bandi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Su may citer daal day kéemaane daal. Donc vraiment di leen remercier yéen itam ci visite bi. Bon, vraiment kontaan nañu trop trop trop. Mais ñun, pour ñun As Diack monument la. As Diack monument la, monument la, c'est un monument du.
Comme ni ñu koy defee rek ci Bantamba TV, muy 100% football local, comme ni ma ko waxee rek ci njëlbeen gi, di wax ni dañu ñëw seet si benn légende. Tey la ñuy wax icône la tey jii nii ci football Sénégal, parce que dafa nekk nit koo xam ne muy sunu papa. Am ñu bëri ñoo xam ne tey jii nii ci football Sénégal, ci Afrique sax laay wax, parce que football dafa jéggi Sénégal, jaar nañ ci loxoom. Bu ne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, le président actuel bu Jaraaf, jaar na ci loxoom, muy Boy Bandi. Ñoom ñëpp jaar nañ fa. Maanaam su ma ko doon lim du ma ko mën a matale te mën naa fàtte, waaye su ma waxee ñoom ñaar rek mel na ni wax naa jour yëpp. Di wax ne nag mbégte la tey ak pression di ko tàllal micro, parce que dama xam ki may tàllal micro mooy kan. Ñu koy wax sunu papa As Diack. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, audu billahi mina sheytan rajim. Ah, kooku day nag mon fils As, maa ngi lay gërëm tamit ñëw bi nga ñëw fekk ma fii tey après la victoire du Jaraaf.
Ndeysaan, ma ñëw nga bëgg a daal ñu waxtaan ci tuuti Jaraaf. Jaraaf nag dafa nekk loo xam ne dama ko daan wax toujours ne leen du club, famille la, njaboot la. Dañu nekk club boo xam ne njaboot goo xam ne 1969 70 lañ ko fal, lañ ko créé, diggante Espoir de Dakar ak Foyer France Sénégal. Ñu amoon nag li nga xam ne tey moo doon suñu devise, ni ko tubaab di waxee devise, moom la Jaraaf tey mu nekk yaru, yeewu, yeete. Équipe bu mel ni nga xam ne ancêtre, maanaam ancêtre la Jaraaf. Jaraaf mooy le Foyer France Sénégal. Amoon devise boo xam ne dañ doon wax s'instruire pour instruire. Ba pare ñu teg ci discipline, effort. Jaraaf jël ko def léegi devise am ne yaru, yeewu, yeete, discipline, effort. Donc bañ ko sosee en 1969 70, ki nga xam ne moo jëkk nekk président Jaraaf mooy feu Ibrahima Ba. Mu nekk président Jaraaf 69 70 69 ba Tidiane Sow Pagaye moo yoroon équipe bi, entraîneur. Ginnaaw ba mu fi jógee moom Ibrahima Ba, yal na ko Yàlla yërëm, ñu amoon Abdoulaye Fofana. Abdoulaye Fofana yor ko. Bi ci Abdoulaye Fofana yoree, dem ba yàgg Lamine Diack jël ko. Bi ko Lamine jëlee, Lamine dem, Waagaan ñëw. Ba tey Cheikh Seck doomi Jaraaf ñëw. Dama daa wax toujours ne leen sport bi dafa nekk loo xam ne day defar doomu aadama. Ndax xale bi ndeysaan su ñëwee ci suuf nga jël ko di ko tette ci biir sport bi, war nga fexe ba def ci moom loo xam ne ëllëg su ko waajur yi gisee am mbégte bëgg mu delluwaat ci yow. Waaw, moo dina xam ne moo jëkk primé. Jaraaf dafa nekkoon club boo xam ne dafa amoon soubassement boo xam ne dañ daan wax ne école football. École football bi, Foyer France Sénégal, ancien Jaraaf, ñoo ko créé woon en 1905 60 59 50 60 59 60. Ñu doon wax benn tubaab Libaas Diop Bordeaux ak benn tubaab bu ñuy wax Bazaldi ñoo ko créé woon, joxoon ko Rodriguez Marciano. Marciano yor leen mu jëbi ma ji bàyyi leen, fekk ba maa ngi pratiquer. Bi ñu demee ba en 1963, ñu dem a dem ba 67, Marciano bàyyi dem wuti ay diplôme. École football bi daal di nel day dee. Bi ma toogee ba nga xam ne maa ngi raccroché nag sama sport, maa ngi raccroché entre 63 64, après Jeux de l'amitié. Ci laa ne ci suma xel li nga xam ne mag ñi def nañ ko ci man ba ma tekki dara, naa ko jéem a def ci xale yu ndaw yi, parce que dama xam ne milieu boo xam ne soo ci jaaralee xale bi ëllëg day nekk quelqu'un boo xam ne alhamdulilah rabbil alamin, waajur nañ ci kontaan, yow di nga ci kontaan, club bi ci kontaan ci. Ma jël ko def ko nag léegi suma sacerdoce. Ci laa commencé nag jël école football bi, créé waat ko, yor ko. 63 64 laa créé école football Jaraaf. Ba bi muy wala ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci 63 64 la école football Foyer France Sénégal. Bi 69 70 ma tuddee ko Jaraaf. Ñu bari nag jaar nañ suma loxo, mënuma leen lim. Déedéet, kooku moom du ma lim, ñu bari bari, parce que dafa am loo xam ne rek mandarga boo xam ne soo koy def des fois da nga sa yaram da ngay kontaan, parce que dafa am benn jamono dem seel suma grand frère, sa tonton Lamine, yal na ko Yàlla yërëm, yónni ma naa ko delil benn chèque Société Générale. Ba ma demee ba ci Société Générale ba wàcc taxi bi, benn officier de l'armée sénégalaise na ma: "Pa As, bàyyil ma ubbi la bunti waay." Officier. Ma xool ko, mu ne: "Waa, xàmmeetoo ma de." Ma ne ko: "Da xàmmeetuma la, mais kanam gi de xam naa ko, war naa ko xàmmeetu." Mu ne: "Waa pa, xëcc nga suma nopp ba tey école Médine." Ma ne ko: "Njëriñ laa ngi nii tey." Donc loolu su amee mu nekk yoon woo xam ne yoon wu neex wu rafet. Mooy wax toujours ne leen école football Ko foog war a yore, ku ko war yore laa wax de, dafa war nekk royuwaay, mandarga la. Xale bi day xool, xale bi alalu Yàlla la, day xool, imité ni nga koy yore rek lay kii. Donc xale bi soo ko yoree di bëgg a def ci moom football, parce que football ñaar la as mën la ak xam. Da ngay mën football, ma xam loolu football, ndax football lan la? Football po la, po boo xam ne ci biir day tourner autour d'un ballon de football, d'un ballon. Ñu def ko jeu. Biñ ko defee jeu, am na loi ak règlement, dégg nga? Loi yi 17 lañ, xam nga ko, ñu ñëpp ci lañ ko, du dëgg? Mais xale bi war na au moins xam looy loi yooyu, war nga ko jàngal te bi mu nekk xale. Waxuma bi mu nekkee ci affaire animation wala préformation, mooy formation. Xale bi war na xam qu'est-ce qu'un corner, le coup d'envoi, qu'est-ce que ça signifie, la touche, qu'est-ce que ça signifie. Yooyu dañ ko war a xam, du dëgg? Léegi xale yi jàngatuñ ko. War na xam luy terrain, xam luy yoon yi ñuy tuddee couloir ak kër yi nga xam dañ tuddee zone, ak ku ci nekk loo fa toll, li nga fa war def, da nga ko war jàng. Te man mi la yore, man maa la ko war jàngal, def ko ci yow, parce que yow soo ñëw mën nga football, mën naa la jox bal ngay tël, mais xamatoo football. Loolu nag mu nekk liggéey boo xam ne du 2 at, 3 at, déedéet. Foog nga liggéey xale pendant 5, 6 ans pour mu nekk xale boo xam ne dina complet, waaw.
Dëgg la, dëgg la papa, muy mbégte rek ak contentement di la tàllal micro, ndax wax dëgg Yàlla yaa ngi wax maanaam li nga xam ne tamit moom lay mooy les fondamentaux yi nga xam ne tamit football balaa nga koy def war nga ko war a mën. Boo duggee ci terrain rek mu yomb la. Tey nag ñu war a waxtaan, ndax comme wax nga ko ci sa biir wax ci école de football, am na ñu bëri ñoo xam ne jaar nañ sa loxo. Waaye avant ñuy ñëw rek ci question tradition yi nga xam ne moo nekk ci équipe bu Jaraaf, dañuy ñëw tuuti rek ci le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Encore une fois ñu ngi koy féliciter, di féliciter équipe bu Jaraaf bi, di féliciter le football sénégalais, ndax macha Allah démb gis nañ benn final boo xam ne avec une bonne organisation mu am li nga xam ne tamit le président de la fédération, président Augustin Senghor, def ko di sargal les anciens gloires. Mu nekk lu rafet loo xam ne tey jii nii maanaam day baax ci sunu football, ndax la majeure partie des jeunes def nañ ni football bi ci 2002 bi rek la commencé, waaye am na ay gloires ñi nga xam ne tey jii nii ñoo ñu teg ci yoon. Encore une fois ñu ngi remercier le président Augustin Senghor. Di ñëw rek papa, avant ñu dem ci question Jaraafu démb bi, dañuy ñëw rek ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck, muy le président. Jaar na ci sa école de football boobu rek laa bëggoon nga wax ma ci tuuti rek période bi nga xam ne jaar na ci yow.
Cheikh. Waaw. Suma doom la presque. May ma tuuti ma won la benn photo boo xam ne ñoom Cheikh Tidiane moo ci nekk.
Dina génn après.
Waaw.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek papa, balaa ñuy dem ci tradition bi, dañuy ñëw ndax Cheikh jaar ni sa loxo. Ma ne nag foo nga am na ñàkkul am nga ci ay souvenirs yoo xam ne rek nga may ko téléspectateur Bantamba TV, may ko les acteurs sportifs, may ko Sénégal.
Ñii dañu nekkoon comme suma doom. Maa ne presque gis nga Cheikh a ngi nii. Gis nga ko.
École de football.
Waaw, école football bi, école mi ngi école minime ah.
Non, kii moom maam Cheikh, xaw ma nan nag nan ngay def, parce que su ma sañoon da ngay jël affaire bi ñëw tiim ñu nii rek, xaw ma nag waaw.
Man maa nekk à côté moom.
Moom moo nekk nii, waaw, moom moo dend ak sunu père As Diak, waaw. Beneen bi maanaam bi ci suuf bii tamit yéen a dend de. Waaw, mi ngi nii, moo nekk nii tamit, moo yaa ngi koy gis. Yi yan année la papa, photo yi?
Photo yi maa ngi ko yor 60, mooy année su presque ay ñoom Cheikh, ñoom ma ñoom Moussa Diop, ils ont été ñoo jël champion en 86, 79, 80, ñoom ci lañ jël coupe bi.
Petite catégorie ah.
La petite catégorie, ci lañ jël coupe nationale bi. Donc c'était vers les années 75. Vers les années 75 la ñoom ci lañ nekkoon. Moo ne boobu dañ daan def, su fekkee match am na final, dañ def lever du rideau. École football, école Jaraaf contre école football tel.
Mooy comme équipe yi, ñaari équipe yi final.
Waaw, su fekkee du ñaari équipe yi.
Boobu temps Jaraaf la woon ak Eliot bi xel Eliot xuma yore woon kii waay Sacré Cœur. Waaw, non, du Gazelle, non, kii c'était école fu Sac Eliot moo leen yoroon, Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc, Jeanne d'Arc, Jeanne d'Arc la woon, ñoo doon def lever du rideau. Ñoo def tout. Gis nga stade bi Demba Diop moo fees ni, gis nga Demba Diop.
Waaw, footballu démb nga woon. Footballu démb, stade bi da doon fees. Gis nga ko, ah maam Cheikh, gis nga ni stade bi doon mel.
Gis nga Demba Diop ni mu doon feesee.
Waaw, footballu démb ngoog te bii final la wala?
Final la woon, final la.
Waaw, ma joxaat la ko. Waaw, taxawal, bàyyil, bàyyil mu. Waaw, final la ngeen nekk lever de rideau, ah bi école football bi la.
Lever du rideau ba pare.
Waaw.
Ramasseur de balle.
Après doo ko nekk ramasseur.
Voilà, ramasseur de balle, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, muy ay souvenirs yoo xam ne maanaam bi ma ko gisee sama yaram dafa daw lool, di wax ni rek papa, encore une fois ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën la teg loxo, may la gudd fan, may la wér ci kàttanu Yàlla, ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, waxuma sax Jaraaf, mais Sénégal ñoo la war a honoré. Te gëm naa ni émission bi bu génnee, xaw ma mës nañ ko def de, waaye gëm naa ni le plus rapidement dinañ def benn hommage boo xam ne à notre cher papa, sunu xarit ki nga xam ne tey jii nii moo ñu éduqué, teg ñu ci yoon. Su ma fàttalikoo démb rek yu bëri ci école Médine bi, des fois bu ma ratee raté yu bëri, mu ne ma si as yow kay del xam camp yi 7 mètres 32 la, xamal kii góol bi bu demee côté bi bal moo gën a gaaw nit dóoral benn waaw.
Dafa fekk dafa am loo xam ne dama la wax fii ne la football mën la ak xam mën football nag jomb, ndax as bi nga ñëw mën nga football, yaa ngi yor bal di dóor.
Maanaam am nga ay qualité.
Am nga qualité. Wante dafa des loo xam ne li tubaab naan les notions du football, comme dañ ko jël léegi def ko po boobu am na règlement, am na loi. War nga xam au moins loi yeeg yëpp, xam terrain, parce que léegi maa ngi joueur yu bari football xamuñ terrain, xamuñ luy couloir de jeu, xamuñ luy zone, xamuñu lan nga war def ci zone 1, lan nga war def ci zone 2, lan nga wax ci zone 3. Te ci biir njàng mi, ki nga xam ne moo yore xel leen jàngal daf ko war a xam moom, xam naka la koy defee, appliquer ko, daf koy wone.
Dëgg la, dëgg la papa. Léegi dañuy ñëw parce que comme ni ñu koy waxee rek, ndax sunu émission bi bëgguma la téye lu yàgg, parce que spécial sax laa ko waroon gën a def sax mu gën a yaatu. Waaw, mais ba tey rek mën nañ ko résumer, parce que am nga tactique boobu, parce que da nga tactique woon, waaw, ci terrain ak ci ay match. Waaw, léegi dañuy ñëw nag ci Jaraafu démb, tradition bi, maanaam ci loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko tuuti papa, maanaam li nga xam ni Jaraaf bu doon préparer finale, parce que gis nañ la keroog final bi avant xale yi di 2 jours avant la finale, gis nañ la nga ñëw ñaax xale yi. Cosaan googu nag laa bëgg tey jii nii, maanaam Jaraaf maa ni xam lan mooy cosaanu Jaraaf.
Xam nga Jaraaf démb dafa amoon ay kilif, ay dirigeant. Léegi wax événement yu mel ni comme final bi démb jaadu na, parce que fii man ma toog, man maa jékki-jékki su ma xalaat na war naa jóg seeti xale yi, def ni nga xam ne su may waajur suñuy dirigeant jëkk def, waxtaan ak ñoom, xamal leen importance finale bi ak naka lañ ko mën a aborder, parce que xale yi dafa jaadu yu mel noonu su amee magu Jaraaf taxaw waxtaan ak ñoom, tette leen, jaaral leen ci kile ñu gis xale xam ne kii magu Jaraaf la. Moo tax ba ma demee toog ak xale yi, wax naa leen li ma xalaat ak naka lañ ko war a aborder. Du dëgg, dégg nga ni kan mag ñi daan def bu njëkk, dañ naan dem si ñoom suñu président yi daan jaar foofu yëpp, dañ daan ñëw su amee événement, dañuy ñëw toog, ñëw daje xale yi bala ñuy dem waxtaan ak ñoom. Su ko defee xale yi gis ne ñii ñooy suñu dirigeant, parce que ñun yoru ñu ay dirigeant yi ndaw de. Ah Mamour, xam nga ci dara. Ah, amoon ay kilifa dëgg lañ yoroon. Ah, moo tax mu nekk soubassement Jaraaf bu mel noonu nag. Damay wax toujours di supporter ne leen na ngeen koy sowe. Wax naa ko dirigeant yi actuel, sowe leen ko, jiital leen li nga xam ne mooy lii laa di Jaraaf. L'idéal du Jaraaf mooy njaboot la, famille la, ndax Jaraaf dañ ko sanc, ko sant, dañ ko début, dañ jël ko sanc, ki ne ko samp ko, dañ ko samp, dañ ko ngénte. Comme ni ñuy wax déggul, dañu ngénte Jaraaf. Du club comme kii de, club traditionnel, mais dañ ko ngénte, daf di club bu rëy.
Yow jaar nga ci, waaw.
Ci loolu la, parce que tey jii, comme ni nga ko waxee rek, ñi nga xam ni xamuñu cosaanu Jaraaf, moo tax ma ci insister des fois ñu koy xam, ñuy xam ni Jaraaf équipe bu traditionnelle la, comme ni nga ko waxee, dañ ko ngénte. Loolu warul mën a dañ. Professionnalisme du ñëw ba mën a tegu ci kaw li nga xam ni moom mooy cosaanu Jaraaf. Moo tax keroog bi ma la gisee, gis naa nga ñëw, ma xam ni ah, man mii jaar naa Jaraaf, def nañ fa 3 at. Te comme ñu ngi koy wax nag, jël na 16 fois Coupe du Sénégal, mais 16 fois yi tax maa ngi dégg ñu ne 14 la, mais 2 yi ak foyer de Dakar la, moo tax ñu boole ko ci moom muy 16. Ba tey rek même chose la, Jaraaf la rek, waaw, Jaraaf la, waaw, muy 16. Léegi dañuy ñëw parce que gis nañ tamit, comme ni nga ko defee keroog, gis nañ ko nga ñëw la veille, gis nañ tamit Jaraaf demaat cosaan bi, fi nga xam ni mooy terrain cosaanam, muy école Médine, fi nga xam ni kenn gënu la miin école Médine. Ñu gis Jaraaf ñëw entraîner fa, nit ñi maanaam wër terrain bi. Loolu dañ koy rafetlu, parce que dama def micro trottoir ci biti, Jaraaf maa ni ne lii lañ xam, Jaraaf Médina la, Jaraaf Médina lii la xam. Kon nag loolu du ñu bëgg mu dañ, moo tax rek ma ñëw seet si la tamit pour ñu gën a ñaax ñi nga xam ne tamit ñooy jiite, ñoo yore Jaraaf, ñu xam ne Jaraaf dafa am ay réalité.
Waaw, kooku nag li nga wax, c'est normal. Dama ne la bu yàgg daan naa wax Jaraaf avant ñu defar terrain bi la, delluwaat leen ci école Médine, ndax xaw ma ndax yaa ngi fàttali ko, école mi dafa amoon guy. Guy ga gis nga foofu fa paa yëpp foofu lañ daan daje, ndeysaan, du dëgg? Supporter daan ñoo fees école Médine del. Dafa amoon benn avantage boo xam ne loolu daan na tax xale bi su ñëwee dina xam kan mooy président Jaraaf, kan mooy vice président, kan mooy entraîneur, kan mooy kii, parce que dirigeant yëpp day ñëw ko yow gaari seen oto taxaw, du dëgg? Léegi ñu xool benn xale boo xam ne dafa mal coiffé, ñu ne ko: "Eh, kay fiston, kay nga ñëw." Ñu ne la dama lott ci. Ah ah, du dëgg? Éducation la woon. Dañ daan tette ñi di defar pour la nga tekki dara. Dañu daan wax ne président yee, ndeysaan, Henri Diémé, que Dieu son âme, da daan bàyyi ba nga ñëw football, de football nga ñëw match, marqué 4 buts, 5 buts, as ñëpp di la tàccu. Boo ñëwee école Médine ba ñu ne lundi critique, ba dirigeant di jara fooy yëpp toog, booy même comme Jaraaf bu rek ba mu jóg na le: "Mon fils, as marqué nga cinq buts." Nga taxaw ne nii doo yox de, supporters yi kontaan nañ de, nga ne ngay ñëpp di tax way way way, mu ne mais defuloo dara, naka ngay marqué quatre bi ñu defuloo dara? Xam nga wax nañ la ko. Léegi nag ñu won lan li tax ñu defuloo dara. Mu ne la: "Man sa maam, sa père, sa maam, su ma nekkoon sa place, li ngay def lay def, parce que kan moo la mettre en condition ba nga dugal bi?" Ñu ne as. Ñu ne kon suñuy su fekkee dafa am loo xam dañuy sargal as la ñuy sargal mi nga xam ne moo demee daal di condition pour nga marqué bii bi. Moo tax équipe boobu daawul am rëy, joueur bu rëy na man la di wone man la, comme ni ñëpp léegi man maa dugal ay daw amul woon. Wala premier bii bi ki la ko ni nga def, deuxième bii bi yëpp dañ leen wax ne diw su la ko joxuloo doo dugal. Mérite boobu ñu ko nag ki nga xam ne moo la met daal di condition ba nga marqué bi, kooku moo am mérite. Su ko defee nag nga wàccee sa bopp, suufee, woyof, dégg nga.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, papa. Ba léegi rek ñu ngi ci tradition bi. Waa di wax ni rek ñàkkul tamit am na ay mag yoo xam ne ñu ngi woon ci Jaraaf te alhamdulilah ñoom ñu ngi ci àdduna. Moo wax ne rek soo ma ci doon xelal, ñan laa gën a war a mën a dem tamit di leen seeti pour ñuy waxtaan ci Jaraafu démb, di wax ci cosaanu démb pour xale yi di waaw.
As dama lay jox d'abord, xam nga professeur Mbaye Thiam?
Waaw.
Dama seeti ko.
Dinaa ko seeti.
Dafa am ñoo xam ne ndeysaan léegi ñu ngi sunu mag léegi, moom mag la léegi. Mag la léegi, amatul kii lay kii la moom, c'est pas la peine. Mais professeur Mbaye Thiam, dama seeti ko.
D'accord, dinaa ko seeti.
Dafa fekkee démb Jaraaf bokk ci Jaraaf ak waaw.
Waaw, loolu dinaa ko def sur la télévision Bantamba TV, di wax ni rek muy télévision bi nga xam ni 100% sport la. Ki koy def nag di l'ancien joueur di Jaraaf, di ancien international sénégalais Ass Mamoune. Waa bëgguma rek luy taaral sunu football bi. Maa ngi dégg léegi rek As doom la ci père As di wax ni As faw ñu maanaam Jaraaf xam ni école Médine Mooy fa la lépp xewee. Kon encore une fois ñi ngi wax rek les dirigeants du Jaraaf, particulièrement notre président Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ñu bàyyi xel ci loolu, ndax Jaraaf dafay équipe boo xam ne équipe bu gox la muy Médina, waaye yemul rek Médina, ndax Jaraaf ma nga ba Mbaaw, Jaraaf ma nga ba Tëngéej, maanaam ci seen penc yi laay wax, ci seen cosaan yi laay wax. Jaraaf ma nga ba Yeen, waaw, Jaraaf ma nga ba Sebi Xotaan, waaw, parce que yooyu yëpp xam naa ko ci Jaraaf, mooy penc yooyu. Moo tax loolu, Père As, waaw, dama la koy delloo nga xamal loolu ñi xam ni Jaraaf équipe traditionnelle la.
Dama ne traditionnel la, dañ ko ngénte. Dellu si leen école Médina, def leen tout pour benn bés sax balaa bu temps kenn kilewu koon, kenn transformé koon boobu li delluwaat leen su dee benn bés sax par exemple, dem leen école Médine. Dama leen ko daan wax. Waaw, kooku moom école d'abord boobu Jaraaf yi wër tere di lu ay tere, dégg Nga, jërëjëf.
Bàyyi goxam.
Ma ne leen delluwaat leen école Médine, dafa am lu ma loo xam ne ci àdduna su la ko Yàlla defalee, jàpp fonk leen ko. Foo daan xam ne lépp lu Jaraaf amoon, yéen ñëpp école Médine la woon. Du dëgg? Mag ñi ci leen jaa ñëw, paa yi nga xam ne ndeysaan suñu retraité yëpp su fi ngoon ñu nga école Médine, ñu ngi ñaanal Jaraaf.
Maanaam mooy coupe yi ñu jël yëpp daanaka boo xoolee jara école Médine la.
Jeex na, école Médine la. Parce que loolu du deñ mukk. Jaraaf de la Médina du deñ mukk. Kooku àlla ku leen léegi dafa nekk Jaraaf de Dakar, parce que lépp la gis penc mu penc lébu yëpp ñu ngi ci Jaraaf léegi. Dégg nga, ba nga xam ne léegi dañu ko war a fonk, su dee benn pan par jour, par semaine, nañ dem école Médine.
Jërëjëf papa, ñoo ko déggandoo lool li mu wax, muy message boo xam ne xam naa ni les dirigeants du Jaraaf et le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck dinañ ci bàyyi xel. Daanaka nag ñu ngi ci fin wu émission bi, parce que maanaam bëgguma téye sama papa ji lu yàgg, moo tax dañuy séddoo émission footballu démb Jaraaf, parce que du moom dañ koy séddoo, non, dañ koy séddoo, ndax di yaa ngi may yebal ci sama papa Mbaye Thiam, dinaa fa dem. Dinaa fa dem, waaw. Léegi nag damay ñëw nag ci ndeyu mbili gi, maanaam ki nga xam ni mooy doomu Jaraaf, muy le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Gis nañ ko boobu ba léegi bàyyiwul lépp lu ko Jaraaf def ci moom rek. Ñu ngi gis mu ngi rendre monnaie bi, mi ngi koy defaat ci Jaraaf, mi ngi ciy investir, di def lu ne ci Jaraaf pour rek Jaraaf nekk fi mu war a nekk. Fi mu war a nekk nag mooy ñu koy gis nii ci cappaandawu saison, ñu koy gis muy jouer ay final ak di jël ay final. Tey jii nii papa, politique bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmed Tidiane Seck def di def Jaraaf, loo ciy wax?
Mais daf ko war. Cheikh doomu Jaraaf la, du dëgg? Yàlla def mu jaar ci Jaraaf ba tekki dara. Loolu muy def, daf ko delloo Jaraaf. Li muy def ci Jaraaf, daf ko delloo Jaraaf. Donc mu nekk xale boo xam ne bu neexul. Dama ko doon wax naan avant match, wax naa ko ba ma demee ci joueur yi, nee naa ko ñu toog ma ñaar, ma ne ko Yàlla sunu borom bi jaamam du def du baax mukk te du ko fay lu baax. Te yaa ngi def lu baax, yaa ngi def lu baax ci club Jaraaf, yaa ngi def ci ba autre acteur social, Yàlla dina la fay soxol allah kulli. Waaw, kooku wax naa, toog naa ak moom keroog ba ma toog joueur, wax naa kooku, waaw, ñaanoo ko fan gudd ak wér rek, ñaan fan gudd ak wér, parce que c'est un gosse, parce que xam nga mbégte la ci Jaraaf. Ñun ñi ko gis tey mu juddoo Jaraaf, xëy na ñi ko gis tey ñoo xamul, mais ñi fekkee démbam ak yëpp mu di def léegi ci Jaraaf, amul lu dul ñu mënuñ def lu dul am ci mbégte, ñaanal ko. Te man dama la wax ne Cheikh Seck ak Moussa Diop ko ne su may doom lañ, man ma leen tette ni. Keroog ba ma koy fekk mu ñëw ne day football, ma ne ko demal nga def góol, tu as des qualités na gardien but. Ma liggéey ak moom, waaw, ba tey mu nekk tey grand gardien but, te pourtant attaquant la woon. Ah voilà.
Waaw, attaquant la woon, dëgg la. Xam naa ne attaquant la boo xam da doon raté rek, moo tax ñu yóbbu ko ci def ko ci ginnaaw, ne ko del góolu. Waaw, ma tooñaale notre cher président Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Lii rek mooy àdduna. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax nga. Waaw, parce que gis nañ say jëf, comme ni mu ko waxee rek, muy ci Jaraaf ak ci biti. Gis nañ li nga xam ne yaa ngi koy def ci lu baax ci côté social. Dañ lay ñaanal rek Yàlla sunu Borom gën la teg Loxo di wax ni rek émission 100% football local la woon ñu doon def rek Jaraafu démb. Di wax ni nag ni ñu koy defee nii, noonu lañ koy defee ci équipe yëpp, incha Allah. Di wax ni rek dañ leen di jox dig daje rek ci beneen émission 100% football local. Jërëjëf.